Ousmane Sonko du waxantu. Su nu rëy kooku bokkul fu ñuy waxantoo, romb na ko, romb na fu ñuy waxantu. Gis nga, boo ko xoolee sax, dafa am benn affaire bu mu def bu ma frappé, Abdou Khadre. Dama ko yóbbul benn billet màkk, dama ko yóbbul benn billet màkk, ne ko kilifa gi moo wax, est-ce que lii yittewoo nga? Xam naa sax am nañu dul bëgg mu wax ko, mais dafa am solo. May ko benn billet màkk, mu ne ko, mu ne fa mu nekk mën na créer ñuy dem di aji, mën na am dana ko def, mais c'est pas le moment, dañu nekk ci defaraat. Mu tegal ma ca ne ma billet bii su ma ko jëlee, kenn rek laa am koo xamante ni mooy sama nijaay, moom laa mën a jël jox ko ko, te su ma ko ko joxee tey jii, ñu ne kan la Sonko yóbbu na nijaayam Màkka te nijaayam Sonko la sant, danañ ko commentaire, interpréter ko neneen, seet leen keneen mu dem ci billet bi. Abdou Khadre, waa ji ku ko am looy wax?
Noonu la ko delloowee.
Wa bi sharafil Quran, ku ko am, ku am jëmm ji looy wax? Ñi koy ŋàññi moo leen gën a sell, moo leen gën a maîtriser alquran, moo leen gën a jege Yàlla. Xam nga ni kii boo ko xoolee nii da ngay xam ni li nekk ci moom, fa tabarakallahu allahuma la aduru, moo fees ci moom. Koo xamante ni du faat waxtu, koo xamante ni du lekk lu lewul, lu ko lewul, ndax lam ca njëkk a ragal mooy mu répercuté wu ci biir njabootam.
Loolu de jullit.
Jaafaru Sadiq Zul Janahayni, dañu ñëw ne ko lu tax ngay topp yonent bi? Mu ne leen ci wolof, ma tekki ko ci wolof, dañoo nekkoon nit ñoo xamante ne ay ignorant la ñoon, daan lekk médd, di tëddee jigéen ñi ñu lewul, di addu kalpe. Ñu dem ba jamono ñëw, Yàlla indil ñu, Yàlla moo ma indi Seydina Muhammad, moo indi Seydina Ousmane Sonko. Mosuta luubal ca fa mu nekkoon doon fa liggéey, kenn sañu koo joxoñ baaraam. Te almaal wal banuun zinatu xayaatu dunia. Gis nga Jaafaru Saadiq, xam nga lu mu leen ton daf ni.